Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi sant Cheikhul Xaddim Xadima Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu ko. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci chronique bi nga xam ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci dimanche ju jot, ñu ànd ko ak yéen. Di leen fàttali ni ñoo ngi fii ci Chine ci benn liggéey bu am solo boo xam ne ci la ñu nekk ci ndigalul Alaaji Sandiogou Mbengue mi nga xam ne mooy kilifa ak Solution TV. Daañu waxtaan ci dikk gi ñu fi dikkeet ak découverte bi ñu am ci Chine par rapport ak dëkk ak développement li nga xam ne noonu lañ koy waxee, dinañ ci ñëw incha Allah. Daañu waxtaan it ci mbir moo xam ne xew na ci Sénégal 2 ba 3 fan, muy offense wala jéggi dayo wala jàll gu ñu jàll yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ustaas yi nga xam ni bu waxtu yi masaana jot, lu ñu laal ci gouvernement wala bokk lu jëm ci gouvernement, danañ ci ubbi seen gémmiñ ñu rëy yi wax ci. Te ñu offensé yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam boobaak lépp, ñoom ñëpp ñu tëj seeni nu mu tëddati toog ca. Dinañ ci ñëw incha Allah. Ak waajooju ñu naan xaw ma nan fay Omar Sow xaw ma ci ay kàddu yu mu yëkkati, ñu xool màndaxe ban bët la ñu war a xoolee parti boobu yi di APR. Bu ci xajee ñu ñëw ci Farba Ngom mi nga xam ne moo lëmbe fi mu toll nii Sénégal ci ay mbir yoo xam ne am na ca. Lii lépp daal mbokk yi, kon bu ñu ko boolee mooy li ñu bëgg a waxtaanee su àndee ak dogalu borom bi. Dañ koy dooree ak mbiru maanaam dikk nga xam ni ñëw nañ ko fii ci Chine ak développement ak yu baree bari. Defe naa su ma ci waxtaanee ak ñi xam tukki xam génn, mën naa am ñu corriger ma ci commentaire yi, waaye man li ma jàppee développement peut-être mën naa am ma juum. Mbokk yi, bi ñu ñëwee Chine ak léegi dafa am ay gendeeku yu bari yu ñu def ci dëkk bi. Maanaam am loo xam ni moom laa jàppe woon ni mooy développement, waaye dama gis ni man damaa juum, mën naa amit ba léegi ma nekk ci njuumte. Mais Chine dañoo fexe ba li nga xam ne mooy saay-saay si tax investisseurs yi ragal, wala ñi yore xaalis di dugg ci dëkk ragal, wala jaaw defkatu ñaawteef yi ni ñu terroriser woon askan wi, ñoom loolu la ñu saafara. Xam nga dama dégg Sa Ndiogou bés mu ni bu ñu fexee ba yëfi toxu, maanaam ñi daan tiitalaate ak ñi tiit, bu yëfi toxoo, maanaam ñi doon tiit léegi du ñu tiit ànd ak seen tey ji bakkan, mais ñi daan tiitalaate di tiit léegi réew mi développé. Muy benn. Ñaareel bi, Sa Ndiogou nii bu ñu fexee ba réew mi, ñu fexe ba réew mi génn ci, ñu bañ cee génn, développement dana am. Ñaar yooyu laa gis Chine. Muy Chine dañu fexe ba réew mi, ñu fexe ba defkatu ñaawte fi tiit. Lu tax? Muy Chine ñëpp fi daje, dëkk yu trian yeeg, dëkki sàcc yeeg, dëkki defkatu ñaawte fi ñëpp fi daje. Waaye buñ xësee ni cëpp Chine dafa am ay règlement ak benn buum goo xam ni moom la njiitum réew mi teg ci dëkk bi, ba nga xam ni boo ñëwee loo jubadi jubadi da nga ciy tënk par force. Kon mooy wane ni amul benn dëkk bu mënta baax, mais ça dépend ci règlement yi waa dëkk bi di teg. Foofu itamit da nga ciy jàngee ni maanaam li ñuy wax naan dictature, ah, bu dee fii ci Chine de dictature bi baax na, fexe ba dicté saw askan, kenn du jël alalu moroom mi te neexu ko, kenn du sàcc, kenn du rey nit, kenn du xeex, kenn du dóor, wala boo dóoree, boo xeexee, boo saagaa, boo sàccee, boo yooyu la la cee xaar, yow xam nga ko. Dafa mel ni sax gën na sévère ci doomu dëkk bi. Maanaam tey ci dëkk Chine, ki nekk doomu Chine, chinois bi, daan yi ko mën a fekk ci li mu def sax mënu koo fekk ci man Souhaïbou bu mu fi ñëw. Masalan su ma fi jàppante woon ak benn chinois, mu dóor ma wala mu gaañ ma wala mu def ma lu ma wërta def, daan yi ko dëkk bi di teg mooy gën a diis que maa ngi moom bu ñu jàppante woon. Yow mi ñëw, sénégalais bi defu la dara, nga yëkkati kurpeñ ni ko tépp mu daanu, maanaam daanu gi mu daanu, lépp lum la teg comme amende da nga ko fay. Ñaareel bi mooy soo paree da nga génn dëkk bi.
Ak yu baree bari yoo xam ne dañ ko teg seen dëkk bi. Ñun bi ñuy doog a ñëw guddig la 12 bi ñuy doog a agsi ci dëkk bi, yor suñuy bagage di wër hôtel bi ñu dëkk. Bi ñu demee ba bagage yi sonal ñu, waa ji dañu ma nañ ko teg ci hôtel bi. Ma ne ko teg ko fi, kuñ koy dénk? Mun ma kenn. Ma ne ko fii lañ koy teg? Mu ni ma ba suba kenn du ko laal, fii ngay teg bagage yi dem sa yoon. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma parce que dëkk bi amul sàcc. Mu ni ma gis nga lépp loo fi def, lépp loo fi def ak foo ko mën a defee, caméra yaa ngi lay gis. Maanaam dañoo investir ci ay caméra. Ki ma ànd démb sax nee na ma li ñu mujjee xayma mooy 5 millions de caméra ci li ñu mujjee xayma fii ci dëkk bi di fii ci maanaam Guangxi gi ñu nekk. Léegi ñoom fexe nañ ba nit ki fu mu mën a nekk ànd ak tiit ak ragal, xam ne ñu ngi koy gis. Man tey hôtel bii ma dëkk, su ma fi indi woon benn trouble wala ma def fi dara ni mes ak fu ma mën a nekk, xam nañ ma. Ndax lu tax? Booy dugg ci dëkk bi, xam nañ la, identifier nañ la, photo nañ la, sa passeport jël nañ ko, enregistré nañ ko. Boo jëndee puce bi ngay wootee, ma koy waxee ak yéen nii, connexion bi, bala nga koo jënd dañ koy envoyé police, ñu jël sa identification, xam yaay kan. Sa puce laa la wax de, puce bi ngay wootente nii nga jënd ko, ñu xam maanaam yow jënd nga puce bi rek, léegi sa lépp nga police. Jënd nga puce, sa lépp na police. Maanaam yow amutoo lu lay réer ci ñoom. Tey bu ñu la bëggoon identifier yow Souhaïbou, xam nañ sa lépp. Muy benn. Ñaareel bi mooy nga ni saraax dem di jël hôtel. Hôtel bi amul droit jox Souhaïbou chambre ci hôtel bi lu dul ni daf ko envoyé police moom tamit. Moo tax sooy réserver hôtel, sa passeport ngay joxe, ñu réserver la hôtel. Su dul loolu duñ la jox hôtel. Soo leen joxee sa passeport itamit, loolu mooy leen di may ñu identifier nit ki fi mu ne, nga xam ne yow maanaam yow réeroo leen. Lépp loo def ci dëkk bi, lépp loo def ci dëkk bi, xam nañu ko, xam nañu ko. Police yi sax maanaam dem nañu ba dootul jar sax ñu fi nekk naan la ana sa pièce indi. Déedéet, am na appareil bu ñu yor, bu ñu la photo yow Souhaïbou, dañuy xam ne yaa ngi hôtel sangam, yaa ngi yor puce sangam, yaa ngi fi ñëw heure sangam, yaa ngi fi war a génn heure sangam, lépp xam nañ ko. Maanaam lii mooy développement. Man gëw ma, mën na am ma jum, mais gëw ma ni lii ñu gis mooy développement. Maanaam gëw ma ni américains yi ñooy dem li ñu nekk mooy développement, parce que caay-caay ngàcc am na fa, ak liggéey sa alal ñu rey la ci rien ma ngi fay am. Tubaab yi ñu ngi rayante, ñu ngi defante yu ñaaw. Mais Chine ngay ñëw yoral 1 milliard ci sac, yoral 500 millions ci sac, 800 millions ci sac, lu la neex doxal ci digg mbedd yi 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin, yoonu kenn nekku ci, parce que fexe nañu ba defkatu ñaawteef yi tiit jóge fi. Am na aw xeet, bugguma tudd xeet woo xam ne xam nañ leen ci xeetu yu njubadee yu ni mel, dañ leen fee teel a génne. Bu dee am na feet, ay benn benn fi nekk, waaye bareetuñ fi. Maanaam daal ñoom Chine fexe nañ ba dëkk bi moom am na kaaraange. Te dëkk nag su amee kaaraange, maanaam ñëw fi investir dafay yomb, dugal fi sa xaalis dafay yomb. Dañoo fexe nag ba teel a kar loolu, maanaam dëkk bi ubbeeku ci wàllu adduna bi yëpp. Tey pays boo dem soxla nañoo ñëw Chine, parce que jàpp nañ ni moom mooy première puissance du mondial. Première puissance nag ci wàllu commerce, jàpp naa ni man Chine la. Mën na am nag ma juum, chaque jour samay wax dama ciy sol gant, mais ci li ma gis ak liy développement, li ma jàppee mooy développement ak yokk ak tekki, mooy Chine ñoo ko def. Moo tax maa ngi koy am na vidéo bu ma def léegi di ci interpeller président de la République, di wax ni dafa mel ni suñu njiit yi juumuñu bi ñu ñëwee falu, seen première réaction wala seen premier acte ñu ñëw Chine def ay partenariat ak ñoom. Kon am nañu vision, am nañu gis-gis, te am nañu yaakaar Sénégal incha Allah. Li ñu doon wax naan xaw ma lan 2000 lan, Sénégal sera comme Paris, mais man Souhaïbou damay ñaan sera comme nangam googu na nekk sera comme Chine. Maanaam développement mooy lii, parce que nit ki bu dee tiit du mën a liggéey, bu dee jànnaxe du mën a liggéey, bu dee sóoraale du mën a liggéey. Loolu expérience la rek bu ñu dund fii ci dëkk bi, fekk fi ay Sénégalais yu gëm seen bopp, fekk fi Sénégalais yu baax, fekk fi Sénégalais yoo xam ne itamit ku ci mel ni Tiga, ñu ngi koy nuyu, mu dalal ñu ci dëkk bi ci xeeti toppatoo, di fi togg ay ñam di joxe. Def naa wax nañ leen ko, waxati ko, xam ngeen ko. Mu nekk Sénégalais itamit boo xam ni ki nekk bitim réew feneen bëgg a jënd ay bagage fii, mu yombalal la ko. Boo mënta ñëw, soo waxee ak naar bi ngay waxal, kii bi laa bëgg wax, chinois bi, nga jënd say bagage, mu toppatoo la ko, yóbbu ko ci cargo bi, indil la ko fa nga nekk.
Wala mu tegal la ko ci yeneen xeetu kii, mais en tout cas sénégalais buy faciliter sénégalais bi nga xam ne dafa nekk feneen te bëgg a jënd Chine ay bagages di ko yóbbu. Ki bëgg a ñëw kon yoon waa ngi noonu, amul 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 li nga xam ne moom mooy secret. Defal ay pexe nga ñëw daan sa doole, dellu Sénégal, jariñ sa réew. Ñu ñaan fii ak ay at ci kanam nag, li sénégalais bi daan dem di wuti ji Chine, di ko wuti ji feneen, Yàlla développé suñu dëkk ci côté yëpp ba ñu nga xam ni sénégalais bi dootul bouger. Loolu am nañ ci yaakaar ci njiit yi nga xam ni moom la ñu fal, ndax am nañu ay vision te seen bopp taxu leen a jóg, mais sénégalais yi ñoo leen tax a jóg. Ndax saay-saay si daan nekk ci dëkk bi di menacer nguur, ñu leen di jox xaalis, loolu du ci nguur gi. Nguur gi kenn du leen teg pression, nguur gi kenn du leen chantage, nguur gi kenn du leen jaay doole, nguur gi kenn du leen def ay pexe, maanaam di leen dóor pour dugg, non. Kon nag li Sanjoogu doon wax naan nañ fexe ba réew mi génn ci yoon wi, buñ ko wàccul léegi réew mi génn ci, incha Allah. Ñu déglu Omar Sow te dellu si waat.
Opposition laa bokk. Je m'oppose. Seen échec mooy suñu réussite ñun, parce que dañuy bëgg a ñëwaat ci pouvoir. Donc dañ leen ma donc nag bokkuma ci ñuy gëm ne dañ leen di ñaanal ñoom ñu réussir. Man dam leen di ñaanal ñu échoué, dem leen di ñaanal tey réew mi bañ a dox, réew mi taxaw. Loolu laa leen ñaanal, parce que loolu laa bëgg, damaa bëgg jël seen place. Mais nag nit bu taxawee fii bokk opposition ne maa ngi ñaanal pouvoir mu réussir, man ça veut dire que man gëwuma loolu. Ça veut dire que man je suis opposant et mon rôle d'alerte, lu ma gis loo xam ne dama koy alerter, dinaa ko alerter.
Kaddu yi boo gisee ma dugal ko, dafa coïncider dëpp ak li nga xam ne moom laa doon wax léegi. Muy nguur si ñoom dañoo nekk ci pouvoir bi pendant des années, 12 ans, mais dañoo perte pouvoir bi, Yàlla dogal jox ko yeneen i nit. Ma jàpp ni soo yoree jigéen, maanaam masalan ngeen doon sëy, ci misaal bu neex a dégg, da ngeen doon sëy, Yàlla dogal sëyatu leen, l'islam sariya dalaa may nga bañ a wax lu ñaaw ci kooku ngir ki ko bëgg a jëlaat, maanaam rafetal. Loolu moo waral buñ la joxee am réew te yow nga amoon yéene defar, am keneen ku ñëw Yàlla jox ko réew ma, da ngay, bu fekkee bëggoon nga réew ma développé, waa réew ma jariñu, da ngay ñaan réew mi développé, parce que yow defar nga bëggoon, yaatal nga bëggoon, développé réew mi nga bëggoon. Yàlla dogal nga am mandat, mandat bi yam fii ci ndogalu borom bi, constitution réew mi may keneen mu ñëw, keneen kooku ñëw nga ni Yàlla bu ñu réussir, Yàlla bu ñu am ndam. Imagineel koo xam ne yow bi ngay ñaan ñaan gi, Yàlla dafa dogal ci ay loxoom réussir mën a am, yow nga am ak yéene boo xam ne sax da nga ko waroon a wanaasu ci suuf ci sam xel nga yéene ko, mais nga wax ko ca kaw. Kooku kon mooy wane ni bépp pexe boo mën a def ci boo amoon alal jox ko ay nit pour ñu yàqal gouvernement bi ci communication, pour ñu yàqal nguur gi ci ay jëf, ci ay acte, ci ay nangam, na nga ko def. Li mu waraloon kon Waly Diouf Bodian doon wax ni opposant yi yor xaalis la ñu jàkkaar lool, te kenn mënut a gouverner réew jàkkaarloog ay milliardaires. Te milliardaires yooyu 10 at ci ginnaaw ñëpp xam nañu dañ doon bokkaate ay néeg, maanaam yoruñu woon luñ suukar balaada. Ñu ci baree bari soxna yi ñu amoon dañoo àndoon noonu ji luwe ji, te fi mu toll nii ñu ngi yor ay immeuble ak i sato. Wax dëgg Yàlla, loolu kon dalay wan ni opposant bi jàkkaarloog yow ni la ñaanalu la Yàlla pour nga développer, na la leer ni la su amee pexe fay ay nit pour ñu lay jabali sa guddeeg bëccëg dana ko def, su amee pexe fay ay média ñuy inversé programme yi dana ko def, su amee pexe fay ay site internet ak i journal ñuy bind lu bon guddeeg bëccëg suba ak ngoon dana ko def. Ñaata yoon la fi président génn def ay génn yu am solo, def ay partenariat, def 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 def. Bu ñu xëyee journal yi ne ci ay détails yu soxna président am na bébé, Ousmane Sonko sol na caaye Touba solu ko Tiwaawan, sol na mbaxana Touba solu ko Tiwaawan, Ousmane Sonko dem na fii demul fii. Yu ñàkk fayda yooyu ci la ñuy concentré wu, bàyyi ay actes yoo xam ni président bi def na ko, loo xam ni Sénégal dañ ko waroon a wane pour sax gars yi amaat élan, war na xam ni dañoo war a dugg ci phase de développement. Wane ni dañoo amoon 12 at yu ñu fal ay nit, waaye bi 12 at yi ñëwee ñu xayma 12 at yi, dañoo gis ni moom ñi yoroon réew mi moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp a tedd, ñoom ñëpp a tekki, ñoom ñëpp a ci génn, waaye réew mi moom génn ci, amul fenn fukki yi. Moo tax bu ñu lay wax ay développement, ay terre, ay terrain, ay stade, boo ñëwee ci réew mi ma nekk tey da ngay xam ne ñi dañuy caaxaan de. Barke borom Touba, man bi ma ñëwee fii ak léegi li ma fi gis Man bu ma gisee ko naan ma Macky Sall defar stade bi, moo defar terre bi, terre bi, dama naan la kii day caaxaan. Yow ab stade ku terre ak kii, loolu day développement? Ñun dañoo bougé gun mètre. Kon dañu bàyyi caaxaan yi te xam ni maanaam lii mooy yéenewu li ëpp ci ñoom. Bëgguñu réussir am, bëgguñu développement am, dañu bëgg réew mi maanaam tagga témbe ni kakk taxaw. Te lii la ñu yéene woon démb ak bërki démb. Mësuñoo bëgg réew mi tey, mësuñu koo bëgg démb, mësuñu koo bëgg bërki démb. Seen bopp leen ñor, ñu nekkoon ci. Léegi nag lu tax mu bëgg réew mi échec? Lu tax mu bëgg ñii échec? Parce que moom ci échec gu réew mi ci lay teddee, ci échec gu réew mi ci lay dund, ci échec gu réew mi ci lay ay mbiram di baaxee. Waaye bu ñu tegee jub jubal jubbanti, sénégalais bi ñun la bala ngaa am faaw nga ñaq, te tàmmul ñaq. Dañ laa demoon casé la fenn pour ngay am salaire, di am ay avantage, di amus tuut di dugal. Wax dëgg Yàlla, loolu nag buñ ñëlee dafiy jóge, il faut nga liggéey ñaq sa waaye da ngay ñaan réew mi bloqué, ndax bu bloqué yow ci ngay tedd. Kon nag na réew mi yépp xam ni ñu mel nii la ñu dénkoon réew mi. Lii nag Yàlla bañul réew mi bañ gu toll ni bàyyi leen ak réew mi ci seen giiru dund. Mënta nekk, mënta nekk. Sow gëm leen Yàlla te ci ku am pexe bu ñaaw sax ba mën koo wax nga rus sénégalais yi lay xool te joxoon la réew mi 12 at, nga dellu si xam ni booy yaa ngi fi deen dee ci géej gi, ñuy génn di dem ci seen yeneen pays ci diiru 10 at yeeg 20 at yëleeg ak li fi gaa yi dajale yépp, suñ ko boole woon def ko ci liggéey. Kon heure bi Sénégal yor na ay tànkam, ku ñu folli leneen ngay wax, waaye doo fi nekk di wax. Xam nga ni suñu réew yi kuñ fi jox ci sécurité ngay nekk, mais nekkatoo ci leneen, parce que defar nga réew mi ba doomi réew mi bugguñoo génn, mais dañuy xool nan la ñuy def ba maanaam ba réussir. Noonu mooy loolu mooy développement. Waaye ay yii ay terre, ay diw tabax na salle bi, tabax na kii bi, ah loolu du développement. Sow delloo sil sa xel te xam ne politique lii ngeen jàppee politique du politique, lii ngeen jàppee am réew dum réew. Buusewu leen maître. Waaw, Sénégalais yi nañ ne xaj seeni bët di xool, xam ni ñu bañ réew maa ngi nii. Loolu mooy liñ doon wax ci mbirum Omar Sow. Ñu déglu oustaz bi nga xam ne am na lu mu yekk yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu dellu si waat.
Seydina Omar ibnul Xattaab mu fekk yonent bi jël tànkam teg ci buntu jàkk ji, waxtu julli jot. Seydina Abubakar ñëw, mu ni ko du ma puusale suma tànk. Seydina Ali ñëw, yonent ni ko du ma puusale suma tànk. Seydina Ousmane moom bi mu dikkee gis Seydina Abubakar taxaw, Seydina Ali taxaw, moom laajtewul, daa ñëw rek taxaw. Mais Seydina Umar ibnul Xattaab bi mu dikkee fekk yonent bi alayhi salaatu salaam mu teg tànkam, lu mu ko wax? Waxtu wi jot na. Mu ni ko xam naa ko. Mu ni ko doo toppale sa tànk ma jàll? Mu daal di ni ko déedéet, du ma toppale suma tànk. Mu daal di ni ko ñaare mën a am, nga toppale sa tànk mbaa ma dagg ko.
Noo def?
Ah déet, yow yaa ma laaj. Kon ñu ngi wax kilifa yi, ay kilifa yi laaj na ma man damay demee ci yonent bi laa jëm.
Maanaam?
Dama la bëgg a wax ni diine ji amul kilifa. Seydina Omar dafa xàcc jaaseem caw ci tànk yonent bi.
Dafa am ay boroomi xam-xam yoo xam ni déggoon naa leen fan yee ci mbiru ngóor jigéen ñi bi fi Mélenchon ñëwee, ñu wax ba ñenn ñi sax tëj nañ leen kaso. Am yeneen boroom xam-xam it yu ma dégg ci wàllum lu baree bari ci réew mi, te ñoom li ñu leen xamee woon ak li ñu jàngee ba ñun ñu teg leen ci ba lu ñu am loolu la mu yonent bi lañ ñu jaay alayhi salaatu wasalaam, ba ñu jënd ko ci seenu mbaax, seenu yiw, seenu lépp. Ma yaakaar ne nag kuy ñëw ci politique di ŋàññ ak nguur gu bees ci seen ñàkk a doxalin ba ñu dugg ci sa biir kër taqal ko, waroon ngaa yëngu. Mais fi ngay xamee ni Sénégal dafa bari ay boroomi xam-xam yu naa feq mooy bi lii amee nekkul événement, kenn waxu ci, doo ci génn ustaas, doo ci dégg ustaas bu ci wax. Am na ci ñoo xam ne sax dañ naan ñoo bokk tariixa duma ci wax, ñii ni nangam la duma ci wax. Lu toll ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu jiiñ ko, ñu wax ko ni ko ak li ñu jàngal yépp ni julli ak jaamu Yàlla ak njub ci moom la ko Yàlla jaarale, moom yonent Yàlla Muhammad. Am keneen ku ñëw ni la déedéet, kii ngeen naan njub ci moom lañ ko jaarale, da daan empêcher saxaaba yi sax pour ñu jaamu Yàlla, da daan empêcher saxaaba yi sax pour bu ñu bëggee def seen ay ibaadaat, da daan empêcher saxaaba yi ci bu ñu bëggaan a dugg ci jàkka di julli, day tàllale tànkam ci buntu jàkka ji ni kenn du jàll.
Nee na ba Seydina Omar xàcc ci jaaseem comme ni mu ko waxee noonu, nee na yonent bi daw. Subhanallah, subhanallah. Réew mi ni tekk, mel ni dara xewul, boroom xam-xam yi ni tekk. Te bu ñu génnee gis ay actes yu ndaw ci gouvernement bi, ñu ubbi seen làmmiñ yeeg seen gémmiñu rëy yi, man ni mel ni ñoom la Yàlla dénk diine ji. Te diine ji leen Yàlla dénk, bu dee moom la leen dénk, am na ko offensé diine ji te kenn déggu leen ci. Te waa ji lii mu wax, bu ko waxoon ci benn këru sëriñ wala genn maamu jàmbur, barke Alxuraan, balaa ngoon réew mi dana yëngu, vidéo yi dana bari, génn yi dana bari, édition spéciale dana bari. Yàlla bu mu doonoon sax koo xam ne oustaz la bu bokk ci projet bi. Barki démb la seen Cheikh Thioro Mbacké wax benn wax muy sëy na maag Ousmane Sonko te dootuma ko, dootuma tas. Am na ay nit yu ci def ay plateau wax ci ay wax, te loolu waykat yi way nañ ko ci yonent Yàlla Muhammad: sëy na maag nabi te dootuma tàggoog moom, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Du lu kàddu gu ñaaw, du lu bon, du lu kii, mais xoolal tey li ñu wax yonent ak li ñu ko dëkkee offensé ci dëkk bi. Saa suñu xëyee nit fenal yonent bi, saa suñu xëyee nit wax lu dul dëgg ci yonent bi, kenn du wax. Wala li ëpp ci borom xam-xam yi ñu déggoon, nga xam ni tey lu ndaw ci état bi bu ñu waxee ñu génn def ay plateau, def ay direct, def ay, def ay, def ay. Tey suñu yonent boobu nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, war ñoo gën a lépp, nit taxaw daan ni diine ji sax da daan empêcher ay nit bu ñuy julli, dañ ko doon dóor ay jaas yi. Te Omar ibnul Xattaab mi ñuy wax, benn yoon la mas a yor jaasi jëm ci yonent alayhi salaatu wasalaam, benn yoon. Te bi mu gàddoo jaaseem di dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa demoon ngir xare ji, ngir jëmmarloo ak moom. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam amee xabaar ni Omar a ngi ñëw, bi ñëwee ba ci bunt bi ñu annoncé ko, dañu bàyyi leen ko mu ñëw. Bu ñëwee, su fi fekk, su bëggee jàmm dana ko fi fekk ba mu doy, waaye su bëggee aw xay dana ko fi fekk ba mu doy. Bi Omar ne tëll jàkkaarloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa jóg dajeeg moom, ni nikk ci Omar ci loxo bi ak doole ji Omar amoon. Omar ni groupe ci suuf, groupe ci suuf ak kàttan gi mu amoon ak doole ji, li Yàlla def ci moom ak nubuwa gi. Omar ni groupe ci suuf ba ni mu duggee ci diine ji génn nag, gis leen ñuy làq di julli, di nëbbatu, di jaamu Yàlla. Mu ne: xanaa du yoru leen diine? Xanaa yoru leen dëgg? Yonent bi ni ko: ah kay. Mu ne: kenn dootu fi làqatu di julli, kenn dootu fi nëbbatu di jaamu Yàlla, génn leen ñu dem. Saxaaba yi topp ko, Omar jiitu, ni: ku namm sa jabar tënj la, na nga ma dogaale. Sallallahu alayhi wa sallam. Ku nangu sa jabar tënj la, na nga ma dogaale. Waaw, jullit ñi mat sëkk, bàyyi làqatu bi, bàyyi nëbbatu bi, bàyyi yépp. Waaw, nga xam ni diine yokk na, am na lu bari loo xam ne Omar indi na ko ci li nga xam ni moom mooy diine lislaam. Waaw, benn waay toog fee, waxtaan ba mu neex ko, yëf yi neex, mu sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam te tegu ko fen fen. Te boo ko laajee waaw lii lu xew ak lu tax, mu ni damaa lire histoire bi. Après du mujj fen, après du mujj fen. Ay fenkat ngeen, da ngeen di fen. Yonent kenn mësu koo dàq ci jaasi. Yonent musta daw, mës sa gestu, mës sa saalit, mës sa raf. Ku la ko jàngal waxul dëgg, day fen. Sa sëriñ Seydi Hadji Malick wala suñu sëriñ Seydi Hadji Malick da koo weddi, nee na yonent musul toog ci kanamu saxaaba yi tàllal tànkam, musul am. Kon yéen ñin nga xam ni programme bu génn ci réew mi te xamu leen ci tus nag, xamu leen politique, jàngu leen ko, maîtriser wu leen ko, xamu leen ci dara lu dul ay naafeq yu nekkoon seen ginnaaw di am lu mu leen di mosal, wala ay naafeq yu ne seen ginnaaw di leen ruux, wala ay naafeq yi ne seen ginnaaw di leen xamal ne ñii bu ngeen leen attaqué nañ arrière. Ah, tax na lu ndaw lu dugg ci wàllum réew mi ngeen dugal ci seen làmmiñ diabolisé. Tey ñu saaga yonent Yàlla Muhammad, ngeen di cell, ñu saaga alayhi salaatu wasalaam, ngeen tëj seen gémmiñ yi, yaakaar ni Sénégal yi détecté wuñu leen. Xam nañu leen, yëg nañu leen, gis nañu leen. Seen bopp ngeen fi nekkal, waaye yonent bi ñoru leen tous, ñoru leen. Bu leen yonent ñoreen, ñëpp dinañ leen dégg ci lii, alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, lii lañ indi woon. Xanaa Farba Ngom bi rek, parce que man dégg naa histoire bi, mais li ma ci jaaxal, Farba Du ma ci mën a xuusagum nag, ndax xaw ma fu yëf jëm, amaguma élément yëpp it. Waaye daal, bi ma déggee Farba Senghor, Farba Ngom ni def naa njaaxum te damaa bëgg xaalis, loolu daal laa xamagul lan la. Def naa njaaxum bi daal, il fallait que ma bàyyee ba ñu muri mbir mbalaan mi, ma gis ba àtte bi déroulé, ma gis lépp xew, après dinaa mën a joxe sama xalaat. Parce que def naa njaaxum bi, xaw ma njaaxum bi njaaxumu lu mu, xaw ma ndax ci xaalis la, xaw ma ci leneen la, xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma. En tout cas daal, comme dossier la boo xam ni jàpp naa ni Sénégalais yi dinañ ci xam lu baree bari, parce que mbirum député la, dina jëndi mbalaanu kiiraay mi. En tout cas ñi ngi ubbi suñu bët di xool, te yaakaar naa daray jaay doole du ci am, lépp justice lay doon. Ndax ba mu commencé ba tey, mbir yi ba mu commencé ba tey, lépp justice la. Loolu moo tax ma yaakaar ni lépp justice lay doon. Sant nañ leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla jàmm, di am mbégte incha Allah dajeeg yéen ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.